Yére dañ na, samay ween feeñ na, moom tamit yaramu neenam feeñ na.
Collé, loolu fan la woon noonu?
Ci salle d'attente am.
Ah.
Léegi mu ne ma: "Tu sais au moins que sama cabinet dafa am vidéo surveillance kaw ba suuf." Ma ne ko: "Et maintenant?" Mu ne ma: "Et tu sais que j'ai le numéro de ton mari."
Mamadou Kébé.
Mu ne ma: "Tu as intérêt à revenir, sinon ma yónnee vidéo yi sa jëkkër." Man maa investi, dama tiit. En fait, dama amoon benn problème. C'est plus un problème que cas en fait, parce que là mu ngi may tere nelaw franchement. En fait, man je suis mariée depuis 5 ans bientôt.
Macha Allah.
Sama jëkkër dafa nekk nit koo xam te ne dafa réservé. Au début sax il était assez interactif ak man, mais léegi dafa mel ni amat dafa téye boppam daal, amatul benn ressenti, plus de câlin, plus de bisous, amatul dara. Il n'est plus affectueux daal. Bu guddee day tëdd nekk ci téléphone am, ma nekk sama téléphone. On a un bébé de bientôt 2 ans. Léegi nag, un jour dama doon scroller sur les réseaux, ma gis un médecin qui est très actif sur TikTok. Ma message ko parce que spécialité am daf ma intéressé, j'ai un problème par rapport à ça. Ma message ko. Mu jox ma numéro am, ne ma naa ko message par WhatsApp. Ma message ko WhatsApp, ñuy waxtaan et tout, ma wax ko sama problème, mu ne ma: "Léegi tu vas prendre rendez-vous, nga ñëw pour une consultation, parce que je peux pas te consulter à distance." Ma jël numéro am, on s'est parlé pendant presque un mois avant may dem consulter wu ci moom. Léegi on était assez proche, assez proche ci message yi nag, je vais pas mentir.
Yow ak médecin boobu.
Tegaluma ko.
Médecin internet bi, waaw.
Tegaluma ko benn barrière, dañ doon waxtaan ci lépp. Léegi bi ma demee Consultation.
Bind tur rek. Yóbbu leen ko.
Non, bindu ma.
Non, kii laay wax, commentaire yi laay waxal xarit Collé, commentaire yi laay waxal. Ku bind tur rek na dem ardo. Merci sama modératrice yi.
Bi ma demee consultation, je suis une personne boo xam dama j'aime beaucoup, j'aime sentir bon daal. Parfum dama ko fonk. Bi ma dugg see, lu ma njëkk wax, dama ne: "Ah, tu sens bon." Et ce qui a été bizarre, c'est que bi ma ñëwee, il a son cabinet privé. Bi ma ñëwee, fekk ma fa assistante, salle d'attente bi kenn nekk fa.
Maa xam seen jikko, moo tax ma leen di prévenir, ndax da ngeen di maam ñëwal ma chérie, waaw, nga dugg rek daal di sentir foofu yëpp daal di gilli neex.
Man maa doon gilli neex. Mu ne ma: "Ah, tu sens bon." Ma toog, mu ne ma: "Tu veux boire quelque chose?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "D'accord, dangay noppal di tuuti wala dangay dugg consulter wu léegi?" Ma ne ko: "Damay dugg consulter wu parce que instant yi dama war a ñibbiwaat léegi nii nii." Mu ne ma: "D'accord." Ma dugg. Il a été très tactile nag, di ma ses mains sur mon cou, loxo yi di baladé wu daal sama yaram bi.
Wuy ma, naa la xëdde olof na olof yi ñëw.
Wuy Baal ma, wuy baal ma.
Kaa bi danse na, waaye mun naa la wàccee à tout moment ci olof français yooyu.
Dootuma ko wax.
Waaw, ñëwal.
Dootuma ko wax. Léegi mu loxo yi daal di doxantu daal.
Waaye yow nga ne kooku daal si ku ñu xam la ci internet.
Ah, man de ci internet bi laa ko xamee.
Bind ma, ma xool ba xam xam naa ko. Collé, bindal.
Xaar, xaar.
Ñii moom amuñu droit bind. Merci MMK, sama petit frère boobu, bisu naa la.
Xaaral.
Waaw, bind. Yéen moom bu leen bind, waaye kii na bind. Yéen xam naa leen, ku fi bind ma bloqué la. Yow bindal.
Gis nga ma best.
Eh Collé, xaar ba pare nga jongo ma laa ilaha illa.
Non, du man maa gën a jongo ma ki ngay gis.
Kii jongo ma na de.
Sama téléphone copine laa jël parce que ma best dafa
Oh, sa copine bi neex na, waa ñëwal. Ok, gis naa tur bi waa.
Léegi mu ne ma: "Léegi faudra prendre rendez-vous pour ce traitement." Ma ne ko: "D'accord." Mu jël, xam nga fiche patient, on prend toutes tes informations.
Kat bi naan La kii la waa.
On prend toutes les informations, ba laaj ma sama numéro à appeler en cas d'urgence. Ma jox ko sama numéro jëkkër, parce que moom laa fi am en cas d'urgence. Léegi ma génn, ma commandé auto, commandé comme Uber, ma commandé. Ma toog ci salle d'attente, mu ñëw fekk ma foofu. May bi si daal, man j'ai été faible, soqante wuñu nag. Mais damay bañ a wax français, foo nante nañ.
Ngeen foo daal, foo ngeen daal, foo ngeen.
Waa, foo nañ. Ay summee ko yooyu noonu yëpp amoon na.
Def ngeen ko Collé, pause. Collé, defal ndànk sa kaabee danse. Collé, bugguma lii sa sarax-sarax yi ba pare fële yëpp danga koo baaral. Collé mi naa ko xët ba mu normal.
Xoolal fa togg na suñu xel yi ba egsi fi ñu intéressé, mu bëgg koo zirik. Boo ko zirikee ma dugg léegi xët la. Pour lan?
My bestie daal.
Xoole, delluwaatal ci bureau bi laa wax, duggal ci bureau bi.
Non, daf ma consulter ba pare, mu jël sama, daf ma consulter ba pare.
Waaw.
Ñu génn, ma toog ci salle d'attente bi pour commander oto pour mu jël si. Je suis pas véhiculée.
Waaw.
Mu fekk ma foofu toog. Te wax dëgg Yàlla nag ila kii na daal, kii nañ fo nañ daal.
Waaw.
Mais après
Kon simeeku ngeen def tuunu neen, loolu fan la xewee noonu?
Non, defuñu tuunu neen de, mais daal sama yére dañ na, samay ween feeñ na, moom tamit yaramu neenam feeñ na.
Kolle, loolu fan la woon noonu?
Ci salle d'attente am.
Ah, pardon?
My bestie rek, déglu ma rek.
Ah, kon yees waa ñëwal, mën ko yow rek laay déglu, Collé.
Mais
Dégg kii naan kaa.
Dama nekk nit koo xam te ni man dama tiit parce que musuma mooy sama jëkkër. Loolu moo njëkkoon. Ma tiit, ma ne ko wax dëgg, ma ne ko mënuñu continuer, ngir Yàlla nañ arrêté. Ma jug carrément, ma révolté wu.
Waaw.
Ma wàcc ma sax, commandé waatu ma sax, ma wàcc dem arrêté taxi, yéeg ci dem. Waxaale wu ma taxi tellement dama tiit.
Waaw.
Ma yegg, loolu passé, ma yegg sama kër, ma bloqué ko.
Waaw.
Supprimer numéro am, def lépp.
Waaw.
Man daal affaire yi jàll na ba ma fàtte benn 3 mois pratiquement. Mu message ma ci beneen numéro, parce que numéro bi ñu doon waxtaanee numéro professionnel la, mu message ma ci numéro personnel am. Mu ne ma donc comme ça
TikTok tapote leen, nee naa leen kaay yi TikTok buggu ko, tapote leen. Bu live bi tëbee di ngeen jommi de. Presque 14 000 personnes tapote wu leen, cinq tapote leen, baax na, ñëwal xarit.
Mu ne ma yow comme ça tu me fuis. Ma ne ko li ñuy def, wax dëgg Yàlla, man j'en suis pas fière. Su ma sañoon man ak yow on ne garderait même pas contact, parce que bi ma gisee photo profil am rek dama ko xàmmee, j'ai même pas demandé c'était qui. Léegi mu ne ma tu sais au moins que sama cabinet dafa am vidéo surveillance kaw ba suuf. Ma ne ko et maintenant? Mu ne ma et tu sais que j'ai le numéro de ton mari.
Mamadou Kébé.
Mu ne ma tu as intérêt à revenir, sinon ma yónnee vidéo yi sa jëkkër. Man maay besti, dama tiit instant yi, xaw ma kan laa ci waxal, je sais pas si je dois aller porter plainte wala man xaw man.
Lëy la xam Mamadou Kébé. Mu ne kon moom lële na la, filmé na la.
Mu ne ma sama cabinet yépp caméra de surveillance la. Mu ne ma mënoo maa daw ba rëcc ma, dans tous les cas soo ñëwul j'envoie les vidéos à ton mari, parce que yor naa numéro am, yaa ma ko jox ba jox ma turam.
Daaneel bii de xaaruma ko woon, Yàlla min tiim xam na ko. Waaw, moom xanaa daa fàtte ne moom dafa siiw ci internet bi, wala moom loolu da koo fàtte.
Xaw ma daal, maay bés man daal tiit naa instant yi ne bu ma la fenal rek tiit naa de.
Xarit nag, wuy ma, waaw, yow dangaa war a tiit nag, parce que yow tam sa sëy mun na cee tas à tout moment, mun ngaa tëb yow. Waaye moom tamit internet bi du boppam lay yàqal yow. Yow lii boo ko noddee ci internet bi, yow lii doon Yéen ñi dagg, xam naa dagg ngeen vidéo bi bu yàgg.
Boo bindoon.
Di ngeen dem di collage, gis nga bu ngeen fi tooñee nit, man moom raxasu naa ci ba set. Xamu leen kàllam, médecin yi nekk ci internet bi bëri nañ. Xam naa seen jikko, gis naa leen nii ngeen di def ay collage nii.
Bu ma koy siiw di siiw, lu ma koy siiwalee.
Médecin yi bëri nañ ci internet bi, xam naa seen jikko. Ah, baax na daal.
Xam nga lu ma xalaatoon.
Waay waay, merci.
Cybercriminalité.
Ma chérie, dama nga porté ko, wuyu ma, nee ko bu non, bu ko porté gum plainte, wax ko ko, nee ko bis bu génnee, yow tamit yor nga menace yi mu la def nii yépp, di nga ko yóbbu police.
Message yaa ngi fii dafa.
Bu ko defee kaakat yi, xam nga fan yi dañoo gëj a kaa, waaw, moom tamit ñoo affiché ko kaa ko luy loolu yëpp.
Wax naa ko ko de, message yaa ngi fii. Message yaa ngi fii, je sais pas daal, man dama bëggoon dem cybercriminalité, leur montrer tous les messages, ne leen que il est en train de me menacer nag. Waaye loolu bés bu ko sama jëkkër yéegee moom sotti caag def la def ca la damay dee.
Waaye yow tamit xarit, ah, Dem ba ci cabinet médecin bi di dem di laalante foofu, yaa am fit nag.
Maa bi si laalante wu ma, waaye dama.
Boo laalante woo, waaye ah, góor dalaat nàmp fu ne nag, macc na fu ne nag. Ah, yow tamit fóonante yeeg yooyu, loolu jëkkër bu ko gisee day xaw. Vidéo laa la may de, ma ne ko Ah mais xarit nag, dañuy wax lu am nag de, parce que damaa xamul yow nan ngay demee ba ci cabinet nit ku nekk mun na mënoon na bett foofu.
nga koy doggali de.
Ba pare yenn saa yi day rusu sax nga génn ci bureau, nga dugg ci bureau, yàgg fa yàgg yoo xamante ne xam nañ la nga doon def ci bureau bi, loolu gàcce la. Mais am na ay néeg, ay hôtel yaa ngi fi, lépp ngi fi pour nga dem nekk fa à l'aise. Ba pare nag nga am jëkkër di looloy weer sa bopp ci marché ba. Am jëkkër yow làqatu woo sax di def yi ngay dem ne fàng dàng gis leen ma daal, waaw, je suis là. Ban nag mooy def li? Ah mais Collé nag weere nga de. Wuy ma.
Weere moom def
Bul tiit, bul raf, bul ragal laa la wax. Moom bi boo amee yow li ngay perdre, moom tam am na lu muy perdre. Moom carrière am moo nekk en jeu. Moom mooy xool rek ndax lii bu jógee ci internet bi moom dootu ko defati. Luy lii bul bàyyi lii nii de xarit, day yomb torop. Ku lay menacé yow war ngaa menacé kenn yow yéenam. Xanaa dootoo consulter ti kenn de. Yow buñ la siwalee ci internet bi, fooy consulter? Kan ngay consulter ti yow? Ah yow yaa yow nag yaa fuuy yow. Mu ne ko kii moo fuuy ak ay. Ah maa ngi doon waaj a xaste sax, bu ko defee nit ñi xam kan la. Ça va et toi?
En fait dama lay revenir si ki yéegoon sànq naan cousine am bi da ko suufu.
Waaw.
Benn cousine am suufu ko, man mi may cousine am.
Yaay.
Parce que sax lañ ma partager sa live. Maa ngi insisté boobu ba léegi di la woo, bàyyi naa la ay message, jotuma la. Benn cousine am suufuwu ko. Dëgg la nag, moom moo ma jëlee université indi ma ci biir këram. Man ba mu koy def saxaluma ko lem. Moom dafa amoon problème ak jëkkëram, ay problème mu 2 millions bu ñu divorcé. Léegi bu ñu divorcé ba moom mu dem ñibbi kër yaayam sa kër a kër.
Ak ci yuut sax man waa.
Ba mu divorcé ba ñibbi kër yaayam sa kër a kër, man xaw ma nan laay def, ndax dama koy fekki sa kër a kër wala soit damay toog ci kër gi. Gorom fekk ma foofu ne ma Fall Njaga yaaram, ma ne ko naam, mu ne ma toogal, lii dañ koy defaraat. Moom mu divorcé ak jëkkëram 2 mois, man ma toog di dem di jàng di ñëw. Maa bés lu baax ko ñëpp a ko bëgg. Jëkkëram wutal ma oto, wutal ma chauffeur, teg ma ci. Bés may xëy di jàngi di dem di ñëw, lan la bëgg?
Eh.
Bu mu demee bu dellu, avant muy dellu si biir kër gi, ku nekk xam nga ka la nga fay bàyyi, jigéen ak jigéen, mbëggeel rek moo ma dugg, ma nopp jëkkëram.
Waaye yow.
Mu ñëw ma ëmb, ma ëmb, mu naan jëkkëram ëmbalu ko. Moom mooy toog ci live bi di naan sama jëkkër ëmbalu ko, sama jëkkër nee na du moom moo ko ëmbal. Moom mooy wax loolu, mais jëkkëram du ko wax, parce que jëkkëram bés bu may dem visite mooy yónnee oto bi ñëw jël si ma, ma dem visite. Lu ma soxla moom moo koy def, samay étude moo koy fay. Kon moom mooy toog di naan sama jëkkër nee na nii ak nii. Moom na jéem a fexe ami doom. Moom moo mënta am doom, moom moo jaasir, waaye jëkkëram dërëm jotu ko. Te moom mooy toog di naan jëkkëram assumé wul lu mu def. Léegi moom lan la bëgg? Parce que sama cousine la rek, seq nañ lu baax rek, jëkkëram ëmbal na ma, man du ma ne jëkkëram moo ma ëmbal. Damay wëri sama bàyyi doom feneen wala ma dem jiiñi ko keneen. Duma ko jiiñ keneen, moom mi ko def moom mooy jël ay responsabilité am. Te moom mooy toog dinaa jëkkëram jëlul ay responsabilité am, ndax jëkkëram jël ay responsabilité moo tax mu teg ma sama kër ndey ak sama kër baay, may jàngi di ñëw, te mooy fay samay étude. Bés bu ma waree dem visite, jëkkëram moo ma jël si wala mu yónnee chauffeur am mu jël si ma.
Waaye yow xarit, sa cousine ngay waxal nii de, sa cousine.
Mais sama cousine ba si lan? Sama cousine ba si lan, maa besti moom moo ma njëkk a yàq di.
Waaw, mais jëkkëram la xarit nag, yow sa propre cousine nga tëddee jëkkëram xarit, yow yaa ngi dégg li ngay wax.
Maa besti, accident fu nekk lay jël, fu nekk lay jóge.
Accident wu lan xarit? Sa jëkkëru cousine yow tamit, ma chérie.
Maa besti, bul far, accident fu nekk lay jóge. Te moom dafa divorcé woon, ma wax la ko de un encore. Moom dafa sàccoon 2 millions wu jëkkëram, dafa sàccoon 2 millions wu jëkkëram dem Dubaï. Ba mu ñibbisee ñu am problème moom jëkkër ji, jëkkër ji mu divorcé ak jëkkër ji, jëkkër ji fase ko, mu dem sa kër kër yaayam toog fa. Man ma bëgg a jël samay bagage, xanaa maa gore, ma bëgg a jël samay bagage topp ko. Yaayam naan ko Sa cousine bee tas sa sëy, sa cousine bee nangam ak nangam. Man tamit aw ma fu ma war a nekk, ma nar a dee université, goroom ñëw ne ma toogal. Te ma bestie nag moom dafa war a noppaliku. Moom goroom nangu na ne moom di doomam moo ma ëmbal, doomam nangu na ne moo ma ëmbal. Moom dafa war a noppaliku, ma bestie, parce que man moom mooy toog di wax di sisiwa, man maa ngi sama jaam fii ma toog nii, maa ngi tiimu sama màdd di mëcc ndànk ndànk. Moom mooy sonn. Ëmbal nag fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Loolu kese la, ma bestie.
Ay, lii du dëgg waay. Non, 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 ba non, non, lii du dëgg. Non, sérieusement, lii du dëgg. Yéen, lii mooy lan? Man nag tey laa choqué ci TikTok bi. Waaw, boo déggee choc bar boobu ngay wax, man je suis choc bar nii. Lii moom je pense que ne du jóge ci sama bopp bi. Wuy ma, yow titulaire bi, woowaat ma s'il te plaît. Titulaire bi, woowaat ma. Man am na lu ma doon def fii sax, fàtte naa ko tellement que je suis choquée. Ba pare nee na nag comme kële da koo weer, moom moo ñëw. Titulaire bi, woo ma. Dégg nga lim la fi sosal nii yëpp? Oui.
Gis naa sama cousine bi dugg si.
Waa yow titulaire waa.
Ah, gis nga, loolu mooy àdduna. Léegi da ngay jàppale nit mu fay la lu bon.
Waa yow titulaire, waxuma loolu de. Sa cousine bi insolente na de.
Ñoo ko gisandoo, ma bestie. Ba pare dafa changé. Moom dafa yaru woon, ma bestie, dafa yaru woon, ma yërëm ko parce que man dama ñàkk, teel a ñàkk yaay, xam li ci nekk si ñàkk yaay. Fu nekk bu nekk dugg naa fa avant may am. Waaye nag ñoom parfois dañ lay fekk si sa ménage, ñu yaakaar ne yaay def lépp. Xaw ma ñu yaakaar sa jëkkër mooy def lépp, ma bestie, parce que gis na ni sama jëkkër yor na tuuti. May bestie, man foofu or gu ma takk lu bari maa koy jëndal sama bopp. Am na benn jour, je me le rappelle bien, décembre lii bi passé, décembre bi passé moo nekkoon sama jour anniversaire. Sama jëkkër ouvrir ma bague en diamant, moo ma ci njëkk si nag. Loolu mooy àdduna. Parfois da ngay génn jàppale nit ki kër te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax, parce que bi ma koy jàppale mooy ñëw sama kër, musuma woon xam ne lii dina ñëw sax, dinaa ñëw ba toog ci diggi nit ñi, ci diggi internet di ko ci waxee en fait. Te ma bestie, loolu kese nga dégg de, déggoo message yi may bàyyi bañ ko partagé live ba dama ko mujj bloqué.
Mbaadu dañ ko partagé live bi rek mu saaga la ba sa téléphone bi toj.
Di ma saaga ndey, alors que sama yaay mu nga ne tëdd, elle a rien demandé. Bañu ko xoolal numéro bu nekk nag, numéro boo mënta gis woowee nañ ma ko tey. Dama mujj simi sama piis teg ko ne bàyyi leen, ndax numéro bu ma bloqué beneen ñëw.
Toppkatu kaa yi yéen ñu ngi naan, dégg nga lim la sosal yépp déjà.
Ah oui, nee na dama sàcc sama 2000. Man mosuma divorcé, ma bestie.
Non seulement divorce bi rek nga dégg, waaye sàcc bi mu la jiiñ na.
Mosuma divorcé exactement. Nee na dama sàcc 2 millions, sama 2 millions jëkkër. Ma bestie, dama lay laajte ndax ku nekk kii xëy di taal otoom di dem di ñëw. Man sama jëkkër avant mu may xam, man maa ngi samay millions parce que maa ngi doon taal samay oto di liggéey, di dem di ñëw, di liggéey si entreprise, di wàcc di ñëw di gérer sama bopp parce que dama teel a ñàkk yaay.
Massa.
Di ñëw di gérer sama bopp, di liggéey, di dem di ñëw. Sama jëkkër avant mu may xam daf ma xam ma am sama bitik.
Man moom damaa tiit instant bii nii.
Waaw.
Dama doon am ku mu doon génnal 5 ans. Moom nag nekkul fii, bitim réew la nekk. Léegi nag moom daa ñëw presque un mois rek. Léegi nag keroog damaa demoon seen si moom pour xool ko. Allo?
Waaw.
Damaa demoon foofu pour, léegi nag xam nga man moom sa élément la.
Waaw.
Léegi nag ma dem foofu, ma ne xaaral ma test balaa may dugg.
Waaw.
Parce que man ak moom musuñu gisante.
Maay bés bi dama lamba affaire bi dafa ngande comme fas.
Waaw.
Dama lamba rek affaire bi dafa rëy rëy boo xamante ne mënuma laa sax wax.
Waaw.
Léegi nag ma ñibbisi, mu demandé ma mariage. Moo ko di sama diggante ak moom mënul ne.
Waaw.
Mu porté ma plainte tey, tey la indi plainte bi.
Porter plainte pour lan?
Moom nee na sëy bi rek wala ma dee si kaso bi.
Pour lan? Daa jot am lu mu joxe?
Ah waaw, dama ma yónnee moom.
Non, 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 daf la jox can pour mariage bi, je veux dire. Wala lim la doon defal noonu la wax ne mënu koo perdre.
Waa kay, waa kay.
Ah waaye li mujj naa métti di sëy par force wala ma porter la plainte. Waa lii fan la am?
Man kay dama kaaw, man duma dugg di rey sama bopp nag.
Eh.
Léegi tey si suba dama
Sénégal am na loi buy tëjaate parce que Sénégal nag kon nag fu ñu jëm nag tey ñoo génn Sénégal, bàyyi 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 Sénégal noonu.
Moom nee
Sëyuma ñu porter ma plainte.
Reçu yi yëpp yor na ko. Moom ne li may yónnee chaque mois, reçu yi yëpp yor na ko. Léegi nag naa d'accord mu takkam wala mu yóbbu ma police. Léegi nag plainte bi tey damaa tëdd rek yeewaguma ay côté 10 heures, sama rakk yeewu, moom nee na jugal. Ma ne lan la? Moom nee na am na ku indi fii benn kayit. Ma lii rek fekk plainte la, ma woo ko téléphone, moom nee na lundi ñu dem wuyu ji. Léegi nag sama biir bi dafa daw a daw a daw a daw a daw a daw. Xaw ma man su ma eggee foofu lan laay wax. Ma ne xaaral ma woo waaye bés si bul ma réer rek, conseil laa bëgg.
Xarit, demal nga wuyu ji ba xam yow ndax dinañ la tëj parce que bëggoo sëy. Man loolu laa bëgg a xam. Jour buñ la tëjee ma def live. Jour buñ la tëjee police bu la xaw ma yow bu la loi bi tëjee parce que sëyoo, bu boobaa ñëwal ma live la xarit. Dinañ liveal suñu justice réew ba xam ñun pourquoi.
Man sama jëkkër dafa tàmm bu ñuy histoire affaire yooyu rek mu dóor ma.
Ah.
Sama jëkkër.
Bu ngeen di histoire rek mu dóor la, waa.
Waaw, bu ñuy histoire rek mu dóor ma. Léegi benn jour nag ma fippu, xam nga tàppet bu fippu rek. Ma fippu mu dóor ma, ma nooyal nës nësal ba juboo, ma neexal ko et tout ça. Léegi mu yaakaar na ne guddi gi day neex maay bés bi. Xam nga man ak moom rek ñoo dëkk.
Waaw.
Ma monote ko maay bés bi. Jël sama xiir. Dama ko varej, di ko varej. Mu naan ma déedéet, maay bés sant la lii. Ma ne ko maay bés yoonam ne ko si wax ji, génnee ko si.
Est-ce que foofu doo ko zirik kolle?
Naxuma la maay bés Dama ko monote, dama koo jàpp.
Neen du ko zirik.
Maay bés sax instant maa ngi suñu kër toog.
Kolle kon affaire yi foofu la yem kaar.
Maa ngi nii suñu kër toog, damaa xamul ba xam man na laay def ba ñibbi, looloo tax ma woo la.
Ah.
Ndax dóor sa jëkkër moom tamit.
Demal ñibbi.
Ah, bu ma ñibbee mu fayu nag maay bés.
Fu muy fayoo?
Ah, mën na maa kàmbal ba ma ñëw di mu mbulli ma ba ma xoolee benn place.
Kon ñaanal divorce comme ça doo dellu.
Waaw, baax na, merci beaucoup.
Waaw, de rien. Bu dee ay news da lay xaar kay, divorce rek nga toog boo toog.
Yore samay employé di xëy di dem di ñëw.
C'est vrai que dañoo niroo baat, ñoom ñaar dañoo niroo baat, moo tax may werante est-ce que du même nit ki. Lii ma jaaxal, maa ngi werante est-ce que du même personne moo nekk di woote nii.
Du même personne de ma bestie. Boo bëggee xaar, après naa la envoyé message yi.
Voix yi niroo, sérieusement, voix yi dafa niroo.
Ay mbokk lañ, c'est normal. Ay mbokk lañ, ay xaaltulaar lañ, c'est normal, c'est normal. Mais àdduna bi moo toll foo xam ne ma bestie jaratul ngay dimbale nit ngir Yàlla tax. Parce que man maa ngi nii boobu bu ma paree dinaa photo wu léegi envoyé la ko nga gis ma. Maa ngi nii ñàkk ba tooy xep. Man dama génnoon sa live bi sànq, mais sànq la ma ko keneen partagé waa sama beneen xarit. Nga xam ne am na sa xarit yoo xam ne moom ñoom dañuy xaar sa naqar rek ba ñu la koy partagé di la ko sànni par benn benn nga koy gis.
Pour sonn. Gis na ma chérie, xaw ma sa jëkkër ji moo la yab, sa cousine bi moom yabel dugg na seen diggante ba pare, parce que kii moom non seulement réewande jàpp na ko, waaye je m'en foutisme bu mu ci àndal sax bul comprendre.
Ak teg la bët. Ak teg la bët aussi. Ak ma bés di teg la bët pare di photo ay ëmb di ma ko envoyé. Dinaa la envoyé lépp bu ma paree. Bu ma paree WhatsApp laa lay sànni lépp nga gis. Ak di photo wu di ma envoyé ay affaire u ëmb ak Man maa besti.
Ba pare sa goro bi moom, sa goro boobu moom Yàlla yàqamti na ko, sa goro boobu.
Man li muy naan sama goro bi moo ko jàppale sa, man gëwuma ko, parce que kooku moom sëkk na ba sëkk yem sëkk yem, waaye man gëwuma loolu.
Ah, yow sànq loolu nga waxoon di.
Xëy na nag seytaane bu ñëwee Oui, loolu laa waxoon, mais xam nga man comme ni mu ko waxee sànq ci live bi naan gorom moo ma ne toogal si kër ga, defal nii, defal nii, man loolu gëwuma ko. Parce que maa besti kooku xam nga lan la gëm, ah, ay ku koy teral, ku koy teral mu làng. Moom anniversaire sax da koy bëgg a làng. Anniversaire sa laa la wax, da koy bëgg a làng nga koy baatare. Kon kooku xam nga ne soxlawul étudiant dara. Est-ce que yaa ngi comprendre fi may waxee?
Waaw.
Wax nag dafa metti parce que parfois di nga génnee li nekk ci sa xol, parti bi dinañ la gëm, parti bi duñ la gëm. Gis nga man yàgg naa la di la suivre, ñi mosuma ñemee woote, mais dama denc li nekk sama xol, denc ko, denc ko ba xam ne mënatuma ko, moo tax ma génnee ko. Mais le fait que dafa woote, man pare naa ci appel yi sax. Le fait que dafa woote na wax lu ko neex te du sama jëkkër moo ko ëmbal, li si kanam rawi la bat. Man pare naa pour def test bi. Dama ne woon parce que sànq maa ngi gis bi ma génnee sa live, am na benn xale bu góor bu ci woote naan xëy na peut-être Yàlla moo ko dogalul.
En fait sànq dama la yàgg suivre, ma yëg sa live sànq. Gis ay affaire trahison, ay affaire kuy sàkka ku bëgg a tas sëyu jàmbur ak yooyu noonu. Léegi man ki bëgg a tas sama sëy mi ngi woon ci sa commentaire di commentaire naan kii moo bon ak yooyu noonu, alors que moom li muy def moo gën a pire.
Waatal.
Insisté pour jot la, wallahi.
Tu me plais.
Xam nga nag lan laa
Diop, waroo woon andi sa faux compte di wax. Diop, Diop, xam naa góor nga. Beneen yoon toojal sa xuur yooyu nga ñëw wax ak man, mais ak sa vrai compte, dégg nga? Bu ma ragal, nit dongu laa. Boo ñëwaat di wax dangaa ñàkkee sa beneen yoon. Diop, toojal sa xuuru baay nga diri ko ba ci live bi, nga andi sa vrai compte, nga ñëw nga saaga ma, dégg nga? Waaw, boobaa ma delloo la si xuur yooyu nga jógee, n'est-ce pas Diop? Merci. Ñëwal sama xarit, baal ma.
Waaw kay, léegi man li ma bëgg mooy xam naa mi ngi ci live parce que sànq ba léegi maa ngi gis ay commentaire am.
Waaw.
Man dama doon xale bu ndaw, man j'ai que 21 ans bestie.
Waaw.
Man sama jëkkër ñu yàgg loolu dëpp bañ nekkee élève ba léegi.
Waaw.
Amul dara nag, ma ànd koog moom, bu dee juróom sax ñu bokk ko.
Waaw.
Mu dem ba Yàlla teral ko, macha Allah, mu ñëw nag fekk ma mu doon gor torop nag sama góor boobu. Mu teral ma, jox ma xaalis bu bari, takkal ma or yu dul jeex. Mais vu que moom géwal la te man géer laa, bàjjanam daan ne moom bàjjanam xale bu góor bi ci boppam daan ne waruma woon takk, doomam la waroon takk.
Waaw.
Ma tëdd, bàjjanam jug fu nekk mu dem fa. Waa ba muy tëdd maa ngi fa woon, xale bi indiwul ndaw, patati patata. Waaye man fekkuma ko moom, du nekk moom, du moom laay prouver quoi que ce soit, parce que man sama jëkkër ak sama yaay doy nañ ma. Léegi mu moom bàjjanam fexe ba indi xale bu jigéen bi sama kër. Ne vu que man sama cousine mi ngi sama kër, ndax sama jëkkër daf ma tabaxal kër gu ne mu bàyyi ma fa man dong, ma am sama ñaar jànk di diriger nu ma neexee, ibbil ma boutique bu ngand. Xam nga ni kon kooku man la nopp, loolu werantewu ma ko.
Waaw.
Léegi mu fa comme que man sama mbokk ngi ci biir kër gi, bàjjanam ne moom doomam day ñëw ci biir kër gi. Man tamit ma bañ problème, bëgg di rafetal rek, ma ne comme que man sama mbokk ngi ci kër gi te buñ indiwul mbokkam tem ñu ne waa man maay sikk. Te sama jëkkër dafa bañoon, sama yaayu jëkkër dafa bañoon, papa ji sax dafa bañoon, ndax xam na ni sama jàpp sama bàjjanam boobu xam nañ li muy préparé, musuma bëgg.
Waaw.
Ma ni sama jëkkër na ko indi, mu indi ko, mais xale bi daal lu ko saf lay def ci kër gi, lu ko neex lay sol di romb sama jëkkër. Dafay bàyyi ba guddi gi maag sama jëkkër ñu nekk sama néeg, te man Yàlla def na ni man damaa saay saay sa élément la.
Waaw.
Lu ma nekk di def ak sama jëkkër daal, moom benn bruit bu toq bu mu dégg rek day daw ibbi. Parfois mu dikk ne sax boppam day metti, nañ ko yóbbu hôpital. Parfois mu ñëw ne day crise, di crise néegam, ñu daw dikk, te crise bi kat àggul ci coow. Moom daal lu mu def ba sama man nag sama jëkkër bu ñu am intimité da koy def ci kër gi. Benn jour man dama tàmm su may fekk sama jëkkër, man dama koy wan que ni man maay bande bi, mën naa ci néeg bi, mën naa ci sama bopp. Waaye
TikTok tapotew leen de, TikTok bugguma leen une minute de silence, tapote leen, bugguma leen une minute de silence, parce que boobu ba léegi yéen a ngi tapote te musuma leen wax une minute de silence. Bu leen tax YouTube gën leen demin. Ñëwal ma chérie, baal ma.
Waaw kay, man damay su may
Bëri ngeen presque 14 000 personnes. Ah, sànq dem ngeen ba 14 000. Bu leen def nii waay, samay xarit ngeen nag, bu leen mel ni waa YouTube. Waa ñëwal.
Su may sekk ak sama jëkkër dama koy futti ba mu set en premier.
Di ko wan ne man maay diriger ci biir néeg bi. Yaa ngi comprendre li may wax, di def samay affaire daal.
Waaw.
Léegi moom mu daal di tëdd jëkk ci yaay rek, ibbi buntu néeg bi, daal di dugg, fekk sama jëkkër dugg. Léegi sama jëkkër la temps mu nekk di defarwaat, di ko saaga naan ko lu tax ngay un deux trois ngay dugg sama néeg te xam nga ne sama jabar dafay nekk yooyu yëpp. Man aw naa ci ginnaaw, tëj porte bi ak caabi. Ne ko toogal ci fauteuil bi nga seetaan, may defal sama jëkkër lu neex, ndax xam naa loolu la bëgg te dama ko koy may. Vu que nee na dafa bëgg a nangu sama jëkkër, force moom day dugg.
Waaw.
May defal sama jëkkër lu neex, mu toog di seetaan. Ba heure bu ma doyalee man ma ubbi bunt bi ne ko génnal. Waa mu wër nag fu nekk, wër na fa wax, mais mi vu que mi ngi ci live bi, dama bëgg mu xam ne man bandi cerveau laa, xale bu ndaw laa, duma ko may dara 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 ba dara di dara. Moog yaayam nag nee na dañoo ànd coalition, ànd tas sama sëy. Loolu problème day doon parce que moom nëbbuñu ko, man lañ nopp, man lañ takk, man lañ teral, na dem seeti keneen.
Merci beaucoup.
Li ma bëgg.
Collé, merci, dégg nañ la. Ayca Collé. Collé nag xamul buur saay na, c'est ça le problème. Collé wàccal, c'est que Collé cas bi nga bëggoon andi dafa raté. Yow bandi cerveau bi nga doon dafa des. Parce que cas boo koy def danga koy togg ba mu ñor,